Def na benn sortie addu ci point yu bari ci 4 mois yi nga xam ni président Diomaye def na ko. Mais d'abord, yow, naka nga jàngatee sa sortie bi nga xam ni def na ko démb face ak ki nga xam ni moom moo di Pape Ngagne Ndiaye?
Waaw, dafa am ñaar ñu doon wax démb. Yérim, aw ma sensu déglu Yérim, mais su ma xamoon ne Yérim a ngi wax démb, Yérim laa doon déglu. Li ma jot a déglu Bougane, dama ko réccu. Vraiment Si non, wax dëgg Yàlla, man bu nit dee génn di wax àppul, maanaam ma bëgg la, man sama pour ma dégloo du bëgg ak bañ.
Déet waay.
Bu ñuy xool sax, bu amoon ñaar ñu ma Yérim ak Bougane sax, bu amoon ko taxaw, Bougane laay préféré. Mais nag il m'a du jóg daal ci di ma décevoir, surtout démb. Amoon na occasion noppi, mais weer na boppam quoi. Na Wan non si, parce que gis nga nit da ngay benn, gis nga ci ne ku li muy bañ.
Bougane Gueye.
Muy daf may niru ku iñaan pour bañ ko giiñ. Tamit wane ne dëgguwut contrairement ak li muy wax. Beneen bi mooy ku rëy la, yëg na boppam. Parce que ci li ma jàpp ci Bougane mooy nit la kook, pour ma maandu, nit la kook daanaka ku yorut daal yaafuus nga.
Ku yorul yaafuus.
Waaw, ku yorul yaafuus nga. Waaw, lu fi ñuy def, li ma def, fi ma liggéey, fi ma nangam nangam liggéey, ça ne veut pas dire que da ngay am comme ni ko Yàlla dimbale, Yàlla na gën a yokk. Mais docker bi liggéeykat la, vigile bi ci biy garder immeuble am boobu liggéeykat la, bodyguard yooyu ànd ak moom ay liggéeykat lañ, chauffeuram yooyu ay liggéeykat lañ. Maanaam du da ngay nekk liggéey rek ami milliard, jàpp na yow boo amee gëne nga leen loolu. Mais ci démarche am da nga ciy gis loolu. Demee bay taxé ay agent impôt naan ay juuti, même juutikat yi ay liggéeykat lañ. Donte ne wuute nañ. Maanaam yow da nga dem liggéey, mais ñii dañu dem liggéey nekk ay fonctionnaire. Li ñuy liggéey loolu, bu ñu liggéeyee liggéey bu baax mooy tax hôpitaux yi mën a tabaxu.
Waaw, parce que nee na réew mi ay jaay daggkatu juuti lañ ko jox ah.
Voilà, waaw, mais lu ñooñu di def seen liggéey mooy tax tali yi mën a dox. Ba pare réew moo xam ne ñoom dañu dem ba dafa mel ni léegi bi, en tout cas pour une première fois, tànnuñu ki am. Bu ñu doon tànn ki am, ñi amul sax lañ jël di leen dimbale ñoom, di cotiser di leen jox ba teg leen fi. Kon war nga xam ne réew moom li ñuy xool mooy ay valeur.
Ay valeur, mais pas ki am ay.
Voilà, alal maanaam bu doon am na benn Sénégal boo xam ne yaa 10 ans ci ginnaaw, peut-être Sénégal bu yeewoogul ci côté boobu. Mais doo Sénégal bi fi nekk dootul Sénégal. Moom bu ma doon moom, mu bàyyi politique defi leneen.
Bàyyi politique, ku bëgg a nekk président de la République nga ne ko bàyyi politique.
Non, dama gëm ne jaaratut ci yoon wi te amul temps wu jaar ci yoon wi amatu fi.
Bougane.
Waaw, meew mu wayul la.
Ak mouvement bi li muy wax ni topp na ci ginnaawam lépp.
Ak lépp rek. Dama jàpp ne Dama jàpp ne meew mu wayul mu tuuru la. Xam nga kasara lem gu mbaam naan.
Mais moom fi mu ne nii jàpp na ni moom mooy premier opposant wu gouvernement bi fi nekk nii, ah.
Dof du wàccu ndax xel mi du tey.
Dof du
Du wàccu.
Du wàccu.
Waaw, ndax xel ma du tey. Yaay ñëw fii romb ndox mu taq mu tilim, ndoxum foos romb fii, salte gu muy salte tey sa xel ba nga wàccu. Dof bi moom mën na koo jël ne ko dëndix naa.
Mais nee na 4 mois yi nga xam ni tey régime bi def nañu ko fi mu ne nii presque pousse ñu passe ñu ah. Moom dafa mel ni maanaam natt nañ ñi ba commencé def bilan ci 4 mois yi nga xam ni def nañ ko fi pour le moment.
Non, day wax rek. Léegi yow li nit ñi yëg di ko gis gis ci li ñu taxaw tey ci réew mi, loolu la. Beneen bi mooy, xam nga dafa am fu ko Pape Ngagne laaje ci inondation bi ren. Bougane di wax ci waxam nga mën Nga mën cee dégg mel ni ku am envie mu taw ba jaaxal nit ñi.
Muy mbënd mi. Bougane.
Waaw, ci sama dégg-dégg, ci li may dégg ci moom.
Maanaam dafa bëgg taw bi bari bari.
Voilà, parce que kuñ ne la ni gars yi taxawee malgré taw na, mais ni ndox mi doon mel, ni mu doon yàqe affaire yi demetu na, mu ne taw bu am doole amagu fi. Pourtant man seen be seeni sa benn concert Ndaya de solution, maa ngi koy jaajëfal. Bi ñuy première setal suñu réew fi ñu nekkoon ci parcelle, benn instant dama ko woo, parce que loolu li tax ma woo ko, dama ci jublu pour wan askan wi foofu exemple. Dafa am lu ñuy wax eau pluviale fi muy jaar. Boo xoolee tuyau bi jaar ci suufu territoire yi, benn tuyau 400 mi ngi foofu ou bien 300. Tuyau boobu ci report bi lay nekk, mais day dugg ci tali bi tuuti, am benn égout regard bu génn foofu boo xam ne xóotaay bi day mat 1 mètre 50. Foofu da ngay gis ne tuyau bi dafay kii bi dafay sakk ba Ba ñun pour ñu sécarte kii bi, pikk ngay wut dóor ci suuf si laax de. Pour mu dañ nga doog a jot regard bi dindi ko, dóoraat pikk, yor peel di wàqi di wàqi di wàqi. Boo demee ba ca biir mu commencé nooy ba nga mujj gis kii bi. Gis nga boo ko dindee, da ngay gis ndox mi def nii nga xam ne da nga ko mën a as. Léegi li fatt loolu kañ la fatt ba mën a mel noonu? Kon xam nga ne ay nawet yu bari fekk na ko fi. Kon li fi Macky Sall di nekk yëpp am na ay at yoo xam ne foofu sécurité wuñ ko. Man loolu ku dem solution da nga ko gis ci ndaya, parce que loolu laa ci jublu woon. Ñëpp amuñu woon sens ma wax ko, parce que dama ñëw communiquer ci leeral nit ñi liy tax. Gis nga tuyau bi foofu muy nekk. Su fattee, su fekkoon fattul, xam nga tali dafay xaw a góndale. Ci kaw gi day jóg, ci suuf def nii. Ndox mu dal ci kaw tali bi day wàcc. Su wàccee rogalaat, gis nga ci diggante am na benn brique bu jóg nii def L. Nga xam ne L bi ci kaw fa la territoire bi nekk, li ci suuf nekk kii. Mais diggante bi am na benn genre lu mel ni benn genre sewnde, benn yoon bu traversé nii boo xam ne da ngay am ay 20 centimètres lay yaatoo, mais hauteur am booy xool ay 4 milli ay 4 centimètres wala ay 3 centimètres yooyu lay jógee. Mais foofu ngay gis ndox mi fa lay jaar kon pour dugg solu ci kii bi. Nga xam ne kon bu doon taw te fekk lépp di dox, ànd ak muy taw sax oto mën naa jaar ci digg tali bi. Mais sakk gu loolu di sakk. Kon loolu geste yu ndaw la yoo xam ne nit ñi def nañ ko. Nga gis ay nit dugg, mais boobu ngay wax, mais boo xoolaatee digg tali bi wala fu sori foo xam ne fa la tuyau yi nga xam ne eaux usées yi, maanaam ndoxu foos yeeg ndox yooyu tamit fa lay jaar. Léegi yow lan nga gis ñun biñ paree, da ngaa gisaat booy yi nuñ def, dañuy jël ay saako soble teg ko ci pour bëgg waa koñ bi bu ñu yorotee ndox, au lieu ñu sotti ci noonu muy sakk ñu segg ko. Mais même foofu sax ci communication mooy waa koñ bi waruñu sotti foofu ndox. Maanaam boo demee ci bâtiment yi Sicap doon tabax yu njëkk yi, da nga fa gis benn regard boo xam ne moo daan tiim robinet bi, nga xam ne boo fa sottee ndox day dem directement ci eaux usées yi fi ñuy dem. Nga xam ne kon am na nu ñuy communiquer ak nit ñi sax danañ mën a taxaw ëllëg kuñ gisati tey ngay sotti tey ak foo mën a jël ndox di ko sotti dañ naan la déedéet. Dèjà da ngay romb yenn saa yi gis ku taxaw ci digg tali bi. Xam nga en général égout yu mag yi mooy eaux usées yi fi muy nekk. Da nga gis gars yi dañ koy xaw a ubbee nii, bu dee fu jege marché ku ñëw sotti ci. Même loolu du yoon. Dafa war a am fu ñu tabax ci marché foo xam ne boo fa sottee day daal di dem ci biir kii, mais foofu nit warut a jël ndox di fa sotti. Mais yooyu yëpp avec le temps ak nu ñuy communiquer dana dem. Léegi loolu moo def ba nga xam ne bi mu tawee bi yoon yooyu sekkartiku, parce que bu ndox mi inondé ci kër yi lan ngay gis ñu koy génne? Ay tuyau serpent la ñuy jël def ko ci groupe pompe muy génne ndox mi. Mais même tuyau serpent yi noonu muy toll noonu yu ko ëpp fuuf nekk jaar na ci suuf, mais dafa sakk. Kon loolu jaar ci suuf bu sekkarti ko ba ndox mi di fa jaar, ni mu doon inondé dootul inondé. Une fois Pam Ngañ wax ko yey mu xam ne Pam Ngañ yey na ko, mu ñëw naa est-ce que sekkarti nañ Touba laa foo xam ne amul assainissement bu Dakar am. Léegi li nga mën a wax mooy kon lu tax defaruñu Touba? Nga war a wax. Léegi boo nee lu tax defaruñu Touba, ñen ñoo waroon defar Touba ak Ndakaaru ak yooyu? Du ñii nga xam ne am nañ fi 3 weer ak nangam. Du ñii. Ñooñu fi ñu leen di xaar mooy déwén ñu gis seen taxawaay ci affaire bi. Liñ mën a def daar daar ci Touba ak foofu ni muy am yëpp mooy teg ay citerne, teg ay tuyau, te loolu ña nga ca. Fexe def ay bassin de rétention yi ñu tabaxaat ko tabax bu baax Touba comme bi nga xam ne moo nekk Daar Rahman. Du ma wax Daar Rahman ak boofu di sax parce que ñaar yëpp Daar Rahman même rayon la, Daar Rahman la. Ñun ñu ngi ko def daaw, Antoine Diome ñëw fa génn mu toj, mën naa ne sax sabotage la ba ndox mu toll noonu foo ko mën a dajale. Mais li jéem a désaliniser ndoxum géej, mais rendre na potable ndoxum taw maam Yàlla mii nga xam ne taw bu sell la bu wàcc nga yóbbu dajale ko feneen. Daar Rahman googu mu dajale ci booru dër bi, sëñ Abdoulaye Mbacke les années 30 foofu la demoon drainer ndox mi, te ci ay techniques yu mu def nii rek ndox moo xam ne day jóge Touba bu ñëwee fa la doon dajaloo doon dex dex googu mu dem yónnee Ndar ay jën sotti ko ci jën yooyu di jurante màgg. Moo tax sama turandoo ñu koy wax Abdou borom dër bi, borom jër joor ndox, borom jën joor ndox. Mu di fa bay mbooleem xeetu fruits yi ngay gis fii yëpp di ko fa bay. Tey liggéey boobu mën nga wax l'état, mais mën nga wax même suñu mbokki sëriñ si foofu ay partenaires yu ñu war a mën a am dekkalaan mbay yu mel noonu. Ndox mu nga am ndox mu lay sonal ba pare di am ndox mu ñàkk.
Li dal Touba seddul. Loolu ay waxtaan la, ay réflexion yoo xam ne tey lii nga xam ne moom la ñu jox Touba ca kanam, naatal Touba avec ñoom tey, bis bu amee ay ingénieurs yu leen jege, gën leen a xelal, mën nañu dem tey ak sëñ Abibu ci liggéey bu sell ba muy def. Mën naa dem bala baayam bu baax ba sëñ Abdou borom dër bi defoon Daar Rahman, mu def lu Touba lu mat ay ñeenti Daar Rahman, wala mu def ko wet gu nekk Daar Rahman ci wetu gànnaar gi muy Daar Rahman, mais dem jëlaat pooru Daaru Muxti def fak Daaru Rahman, demaat ci wet gële soowu bi ak penku bi def fak Daaru Rahman. Su ma naan ak Daaru Rahman nag mooy dër ba, maanaam foo xam ne bassin de rétention. Sëñ Abdou bi mu ci tolloo, baatin la nit ñi doon gis ba fi mu toll nii naan bi mu demee dex gi dem loolu, waaye moom lim daan jàngale lay wax, mësuta bëgg kuy jël loolu di ci gis baatin. Daf daan wax yitte. Doomu aadama lu mu def yitte suñ borom fekk ko ca.
Yitte.
Dërëm boobu yeggoon na ci bëggoon faa def koko. Am benn ingénieur tubaab boo xam ne daf ne ko fii koko mënul ñor ci environnement bi. Sëñ Abdou am variété koko bu mu yónnee wutlu ko, ñëw jëmbat ko fa. Koko bi meññ 3 at, waa ji dellusiwaat fa, mu tegal ko ñetti doom, bii mu xar ko, xolli ko, xar ko ci digg bi, bii mu xolli ko bañ koo xar, bi ci des mu ba ko noonu. Mu xewlu ba pare mu ne ko li nga ne woon mënu fee ñor mooy lii. Yitte la daan wax. Kon buñ ci defee yitte tey, café Touba gii ñuy wax sërëjëb sëñ Touba mën naa ñor Touba.
Café gi.
Maa la ko wax. Kon Bougane su ci foofu ba tey mu avancé waat di wax naan le fait que président Diomaye dem di jëmbat garab Touba te fekk na ñooñu ñoo ngi doon def naatal Touba, mi ngi doon dox.
D'accord.
Moom il n'a rien compris. Sénégal nga bëgg ñu reboiser. Ousmane Sonko étant un opposant daan gis liggéey Touba ci kanam. Seen bàkk lan la woon? Muy laaj lis xam di ko def fees xam. Mooy laaj lis man di ko def fees xam. Man laaj lu nit ñi mën a joxe muy 200.
Te di ko dugal
Waaye fi nga koy def ñu xam ko. Nga mën a dem fekk benn centre de santé buñ tabax ne la 45 millions lañ ci def, te mu wóor na la yi état tabax mu am équivalence boobu, soo laajtee ñu ne la 200 xaw ma 300 millions wala 350 millions wala 400 millions.
Wala un milliard sax
Waaw, jeex na, yaa ma gën a xam. Mais liggéey boobu boo demee ba xam ko, nga gis jëmmi naatal Touba loolu. Étant opposant nga bàkk liggéey bi Touba ci kanam di nekk maire di jël exemple ci Touba ca kanam. Nekk ministre gis li Touba ci kanam di def ci naatal Touba, nga wax sa ministère de l'environnement. Ne ko Non, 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 l'environnement Sarr kii Ngom.
Moussa Balla Fofana. Ngom.
Voilà, ne ko mu dem ba ñu jël loolu dem fa pour wane ne Sénégal mel leen nii wala def leen nii. Modèle la ñu jëli, maanaam Touba la ñu jëli comme exemple. Loolu boo ci santut, loolu dama yaakaar ndam la ci murit bu nekk. Ba état gis ko.
Sénégalais bépp Ah.
Voilà, parce que tamit même temps sëñ Abdoulaye borom dër bi booba, tubaab bi ma lay wax ci jamonoy colon yi la. Moom bu demee bay visiter dëru sëñ Abdoulaye borom dër bi pour defoon ko modèle la. Kon Ousmane Sonko mi comprendre dem bay xool Touba ca kanam tamit pour def ko modèle la. Ku mu neexul ay taal gaz toog ci, mais moom jarul muy toog ci gaz parce que déjà oustaz Thieb nee na, xam nga nag oustaz Thieb comme Bougane Gueye la sant te moom mu sant Dieng xaw ma.
Dieng.
Yooyu moo tax naa leen bàyyi, Bougane du sama kal, naa ko bàyyee.
Mu kale ko quoi.
Xam naa bu jàppee bis bu jàppee oustaz Thieb moom fu mu ko jàpp nu dóor. Loolu mu daanam fu ma fekk Macky Sall ak xaw ma kan may jël wutu yat dóor ba mu tëdd, waaye fu mu romb oustaz Thieb moom day dóor ba mu tëdd.
Mais ça yow su ma la déggee dëgg-dëgg dafa mel ne da nga fekk si yenn booy laa ko mën a tuddee yi naan Bougane xëy na niveau bi dafa xaw a des.
Non, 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 niveau bi baaxul te taxawul. Xam nga day jékki-jékki dugg ci ay chiffres ba réer ci. Si les chiffres est bon, te yow yaa évoqué say chiffres, xam nga jékki-jékki jommi, heureusement ba defut ña jékki-jékki réer naan ne mais saako ngooñ taa booy.
Ak ngooñ
taa booy lu saako ngooñ doon jar. Jékki-jékki dugg ci pétrole ba mu yàgg, du li nga essence nga wax, du essence nga wax, réer.
Xam nga boobu mi ngi xalaat xel bi la.
Non, mais parce que Non, xam nga ñun sax ngooñ jaay daan nga sax jaay sax ngooñ sax ngooñ 1000 francs, sax ngooñ 1200, tey nga dem ba sax ngooñ 5000, moo tax mu naan sax ngooñ taaboy ñaata la daan jar.
Toog toog xel mi ñëwut. Ma ne waaw d'accord, ma ne déedéet, mais problème bi du woon non non problème bi déedéet, non problème bi déedéet déedéet, problème bi du woon sa du woon ngooñ. Su fekkoon dafa dugg ci ñax sax wala ay garab dem ci ngooñ nga ne waaw. Daa jékki-jékki dugg ci pétrole bi, réer ci pétrole bi, xaw ma gaz bee ko sonal. Mu toog ba mu yàgg ni
Fële sax ngooñ.
dem xel mi dem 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 xel mi ñëwut ci gaz pétrole ñëwut. Ah, mu dem comme saako ngooñ la gën a maîtriser. Xam na xam naa mu dóor ñu saako ngooñ. Mais bon, da ngay xool ne dafa limité quoi, da ngay xam ne amul niveau quoi. Loolu xam nga da ngay déglu ay comme Boubacar Camara wala Thierno Alassane Sall wala Abdourahmane Diouf, genre yooyu, même Thierno Bocoum dem.
Yii non, niveau bi c'est autre chose.
Ah, da nga koy déglu mais da ngay am lu mu la yokkal. Man démb am na benn kii extrait bu gaa yi teg ci Yirim bi gaa yi di laaj Yirim ci école yi ak muuraay yi. Mais xoolal ni Yirim esquivé affaire, parce que xam ne bu waxee mënul wax lu dul lu ànd ak li Ousmane Sonko wax. Sinon rek mu wax waxi tappale. Mais wàcc na fa loolu ne état, maanaam gouvernement, dafa war a lijjanti nu école publique yi di baaxee ba école privée doo ci. Voilà réponse yi ñu soxla. Kon da ngay xam ne Cheikh Yérim ci boppam ci côté bu da ngay xam ne kii même bu la neexul tamit, mais il est intelligent.
Am na yenn mënees na ko mënees na ko.
Non, dëggantaan da ngay xam ne am na background comme li ko nit ñi di wax, parce que yow question bi tegal nañ la ko.
Mais est-ce que du ñuy ñëw naqaree opposé wul tam gars yi ñi fi nekk nii?
Non, bien sûr. Non, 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 problème bi mooy daf déedéet.
Dafa mel ni fi ñuy yéegee niveau bi tamit dafa xaw a dafa kawe de.
Voilà, loolu la dañoo aj niveau bi. Xam nga loolu laay faral di wax gars yi, dañu aj baar bi. Waaw, mais boo fekkoon da nga doon ñëw nii di nekk fii, gars yi ñëw yóbbu affaire te yow jote woo fii, mais da ngay am problème, te exclu d'office. Loolu la quoi.
Da ngay daal di Mais moom parewul pour parce que nee na instant bi du leen may dara.
Voire exclu.
Luñ mayul woon tey jii régime Macky Sall duñu ko may ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Non, waaye ñii ñaanuñ ko dara, ñaanuñ ko dara. Dama ne ñaanuñ ko dara.
En tout cas moom pare na de, te pare na pour jàkkaarloog ñi
Non, non, weesu na pare, weesu na pare, mais dafay gën a ridicule rek à ce rythme là. Xam nga ñii kañ la ñuy neex a opposé mooy ñu demoon ba xëy di jaay doole.
di jaay doole.
Waaw, wala ñu xëy di tappale, wala seen ñoñ di tooñ ñu ko ciy far. Man li ma wax, gis nga ñii feek demuñ, xam nga luy toj seen gàllaaj? Ñu dem ba jël di jaay doole. Injustice bis buñ ci duggee rek di ko def, seen gàllaaj toj na. Mais lu dul loolu, lu janax mënut ci danga ko muus, gars yi mënuñ ko ci ñoom. Li ngay wax yëpp ñoom ñoo la ko gën a xam. Mbooleem lu nit di def gis jag pour réew mi jëm kanam, ñoo la ko gën a bëgg. Volonté boobu bu xasee nekk ci njiit ba pare mu sell di sellal, mais lu ci des Yàlla da koy dimbale.
Yàlla dimbali ko. Mais xam nga Bougane tamit chef d'entreprise de presse la, mais pression fiscale bi nga xam ne instant bi yenn entreprise de presse ñu ngi koy dund tamit métti na ko, parce que jàpp na ni ñii dañu fi ñëw rek uniquement pour xam nu mu ko mën a waxee, pas daaneel ma nërmel sax, mais teg yenn pression yi, en tout cas yenn chef d'entreprise de presse yi nga xam ne ñi ngi fi.
Xam nga pression kañ lañ ko doon wax? Ñu fekkoon entreprise de presse yi ñu leen di taxé 10, ñu teg ci 15. Boobaa nga wax ma loolu. Wala mu fekk liñ leen di jënd loo mu yokk, wala mu fekk ñu leen di defal nangam mu dagg ko ci lu ko xam ne yella na. Mais ku ubbi entreprise xam nga ne courant da nga ko war a fay, waroo koo sàcc.
Waaw.
Fii nag am na ñu fi doon entreprise bi doon sàcc courant te mujjut fenn. Xam nga ne signalu jàmbur waroo ko jël, da nga war a jël sa signal di ko fay. Moo xam mu doon World Space wala nangam nangam. Kon waroo sàcc signal 2S. Mais comme da ngaa fare woon nguur bi la 2S yóbboo ci yoon, mujjut fenn. Léegi tappale yooyu boo ci yàggee di dund, su nit ñëwee teg lu leer, amatoo loo sàcc, nooy def? Da ngay torox. Boo ñëwee waroon a fay impôt, ñu xam ko ne ci cell la. Mais bu nit ñëwee fexe ba impôt yi leer nga koy fay, kon yow waroo woon ay ubbi, kon yow daanu woon nga bu yàgg.
Daanu woon nga quoi.
Waaw, daanu woon nga, maanaam amatoo woon yow 3 weer nit mënu ci ñëw, defaguñ la, waxaguñ la, taxe lañ la fayloo.
Man
Loo xam ne yow soit da nga ko jënd ci TVA, maanaam nit dafa ñëw jënd ci yow benn produit, fay la TVA nga encaissé ko bañ koo joxe, loolu ab sàcc nga. Wala sa journaliste nga fay ko ba pare war a dagg 5% yi, maam nga war ko fay 200 000 francs, teq 10 000 yi versé woo ko. Mais loolu ku koy def ab sàcc nga. Yow mi bu ma la joxoon xaalis ne la joxal ma ko biisu, Saa yu ma ñëwee jox la dara ne la joxal ma ko biisu maag ko may. Ñu dem ba benn jour, 6 weer wala 8 weer ci kanam. Ma ne ko ah, saa yu ma fa masaan ñëw émission day séddale naa leen 20 000 francs. Mais biisu bu yëgee loolu lu muy def?
Non, lu ma su dee mën a moom dama koy may, du wax dara.
Déedéet, dama ne la, xam nga, dama ne la bu la ko mayee, waa dalaa may, da ngaa sàcc mu may la, waaye alalam nga yore.
Waaw,
Waa léegi moom bu demee jot ci alalam.
Waaw.
Léegi yow ki ñëw taxaw ci kër gi di leen àtte, bu kooku àttee ne la joxel yëfi jàmbur, léegi àttekat bi moo la tooñ wala yaa tooñ sa bopp yow mi doon sàcc. Donc dañuy waxaan, dañ ko waxtaanee rek ci xel mu sell. Kon tappale yi jaru ko, jaru ko fi. Booy ubbi entreprise da ngay def sa business plan, kenn du perte. Fii am na ñoo xam ne bi ñu fiy doog a ubbi lan lañ def? Journaliste bu baax wal fajari jël nañ ko. Daanaka roppat ko ba mu jeex, taxaw naan ñoom ñooy Real.
Waaw, tudd seen tur rek benn yoon boobu léegi yaa ngi leen di wax. Sàcc courant.
Déedéet, non, déedéet, non, da man Man daal xam nga man laa wax, xam naa ne daal 2S. Maanaam am na ñoo xam ne sàcc nañ courant bañ a fay. 2S xam naa ne am na ci ñoo xam ne doon nañ sàcc signalam. Loolu laay wax. Am na fi ñoo xam ne nag taxawoon nañ di jël ba tudde seen bopp ne ñooy Real. Waaw, comme yaa doon nekk Royal, am ci ñoo xam ne dem di rivalante ak RTS war a dem jëndi signal ay millions yu baree baree bari, ah, xaalis bu dul jeex. Yow 3 weer matut nga taxaw déclarer faillite, commencé say liggéeykat. Yow la nga daan yor fu mu daan jóge lewut. Léegi nag ku yoroon lu lewut nag bu ñëwee daal di tëj buntu yi. Mais sàcckat mi ngi mel ni rek ab sàcc ñëw ma teg fii samay bagage, saa yooyu xëyee ñëw sàcc benn matériel jaay. Li tax nga koy man mooy gisuma fii da ngaa yor beneen caabi wala nangam nangam. Léegi ma monté caméra yi ngay sàcc ma jàpp la. Léegi ñu ne ma yaa soxor, mënoon ngaa bàyyi kii. Loolu mooy xalaat. Non, dañ ko waxtaanee rek.
D'accord, mais xëy na parce que.
Léegi waa ji teg na caméra yi, teg fii lampe mu leer, léegi sàcc bi dugg ñu jàpp ko, mu xam ne jàpp nañ ko, léegi mu ne waaj daa soxor, lii dama koy dundale sama njaboot, sama njaboot gee bari. Ñu ne non, waroon na koo bàyyi comme njaboot gi dafa bari. Loolu mooy xalaat, loolu de la gaa yi def nii.
Non, mais comme ni ñu leen sëkkatalee nii tey, bu ñenn ñi demee ba Mënatuñ koo supporter.
Sëkkatal yi daal weesu. Ma ne.
Mën na créer, mën na yokk taux de chômage bi nekk fii.
Waa léegi taux de chômage bi kon di sàcc di dundal sa njaboot, yóbbu sa yaay màkk, sa yaay dem màkk, ngay sàcc di leen jox bañ xëy ñu jàpp la tëj ci kaso bi, nee na xaalis bi génn, sa yaay danaan daf ma yóbbu na ma màkk.
Non, xaalis bi moom dañ koy fay ala kulli xaal, mais est-ce que tey mënuñu toog waxtaan ñu xool?
Waaw, léegi nag léegi nag
ci ñoom ci yan anam lañ ko mën a fay moo gën tey entreprise de presse yi di tëj, nit ñi di dem di toog di xoole.
Yow boo ma sàccee ba ma jàpp la, wala nga téye samay impôt ba ma jàpp la, kan moo war a ñëw waxtaan si? Man mi nga doon sàcc maa war a ñëw waxtaan si, wala yow mi doon sàcc yaa war a ñëw waxtaan si, wala yow mi bañoon a fay yaa war a waxtaan si?
Xam nga tey président Diomaye moom moo leen njaboote ñoom ñëpp. Tey il est là, dañ ko fal pour mu wàññi, même su ko fi mënta jëlee, taux de chômage bi fi nekk. Tey bu même su xamee ni parce que tamit nit mën nga ko jàpp loxo ci poche ba pare nga woo ko ngeen waxtaan. Ci njekk.
Ma ne xam nga lan lañ koy tuddee? Redressement. Xam nga redressement mooy lan? Ba tey jubbanti la. Mën nañoo ñëw nga ubbi sa société. Bi nga ubbee société nga am ay action, ñaar ak ñett bokk ci capital bi. Yow mi doon kilifa gi ak yooyu ngay sàcc, nga bañ a verser taxe yi.